Jot dana dem ba ci bàmmeelu Thione tiim ko ñaanal ko. Te en plus mënul toog semaine bi ba semaine bi jeex te géntul Thione Ballago Seck, mais du wax nag ci anam yu mu koy génte, mais dina ko gént gis ko.
Ndeysaan.
Ba pare itam gërëm na Wally Ballago Seck ci geste bi mu ko defal ci
Foseka.
Soirée Foseka bi. Donc Assane daal taxaw na taxawaayu Papa Thione, te itam dafa bëgg doon Papa Thione dëggantaan ci famille Faramareen bi.
Ndeysaan.
Ci ni mu waxee.
Ah, loolu rafet na, loolu de kàddu yu rafet la franchement. Wax dëgg Yàlla, man benn vidéo rek laa seetaan bu mu naan Wally fonce, maa ngi sa ginnaaw. Faramareen nga, bul dellu ginnaaw, bu la wax yi tax nga déstabiliser wu. Dugg na fi génn fi. Mais loolu la ñuy doyee bàyyi bàyyi, da ngay taxaw, da ngay taxawu say doom. Gis nga problème mu famille ak waxtaanu famille, yoonu jàmbur nekku ci.
Wallaay, ku ci dugg sikk de.
Ah.
Ma ne ku ci dugg Te bokkoo ca.
yoonu jàmbur nekku fa. Problème amul ñu bëgg faa indi problème. On est tout cœur avec Wally Seck. Fekk si suñu papa Assane Ndiaye, fekk si Ousmane Seck, fekk si Kéba, fekk si Mapenda, ñu ngi seen ginnaaw parce que c'est la famille. Waaw, c'est la famille. Assane Ndiaye, kàddu yi rafet na. Lii la doom di, lii la bàyyi di jariñ doom. Waaw, waaye lu mu la defal nag war na la ko defal parce que tu le mérites toi aussi. Yow tamit nit ku baax nga. Man ànd naa ak yow tournée Amérique, xeexoog man ndax $100, xeexoog man poñe woo ma ndax $100, que foo sama iPhone ndax $100. Assane Ndiaye, yow nit ku baax nga, xam naa bu déggee li may wax dina ree ba dee.
Man la xam naa yëf la comme sa iPhone ndax $100.
Da nga koo xam?
Déedéet.
Kon bàyyi noonu.
Ma ci xam man. Jimbori.
Waaw.
Yow moom Thione Seck ay sa waykat. Ma ni Thione Seck mooy sa waykat yow.
Ah, mais xam nga Assane Ndiaye moom bu fekkee dafa ne dafay ñaanal Thione Seck.
Waaw.
Du toog ba du toog àjjuma.
Ajuma bu jot dana
àjjuma bu jot te demul ba ci moom. Voilà. Dafa fay naar bi xoromam rek.
Ndeysaan.
Parce que Assane Ndiaye jàmbaar la, waykat la de. Mais imagineel bu ñëwoon ak boppam te jaarul ci Thione, nan la doon demee? Parce que Thione Seck moo ko indi. Bi muy way diggante àjjana ak Daaru Salaam, Sëriñ Bamba nee na mënees na ko raam raamal wara, mu way ko ci kasetu.
Way bu Waaw, way bu
Waaw, Thione def kaset. Léegi Thione Seck bu daan def kaset, da ngay gis ni dafay am ay son yoo xam ne Assane Ndiaye da ciy way. Bu njëkk ba noonu la woon, boo musaana nekk comme Ousseyn Ndiaye daf ko daan def si Youssou Ndour, Mamadou Lamine Mayga di ko def si Super Jamono. Yaa ngi dégg, su waykat bi wayee ba pare, dafa am way boo xam ne dalay may morso nga dugal si yow miy aw.
Ndeysaan.
Boo nekkee ci moom léegi rek ngay nekk waykat, awkat, kii artiste bi di génnee way te sa way du ci dugg. Bu njëkk ba noonu lañ daan def, bu defee cinq morceaux, sixième morceau bi nga def. Ñu dem ba Thione Seck naan Sénégal damaa xam ne mun nañoo jay ginaar ba mu génn di mbëkke, mais Assane Ndiaye mii na ngeen ko bàyyeeg man. Thione Seck waxoon na ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, waaw. Mais li ñuy wax nii yëpp, Thione Seck wayoon na ko parce que dafa ne xam naa ni man dinaa xeeb liggéey, su boobaa ñu naan amoon naa fi temps ba lépp lu ñu yor tàggu nañ loolu.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ngi dégg. Kon lii lu mu way bàyyi la, bàyyi fi la. Dañ bëgg su fekkee waykat dafa dem, ñu topp archive yi di xool lan la wax. Yaa ngi dégg. Ba pare déggoo ko, daf ko way, mu ne ko rakk bu mu ne ko Thione rakk bu sës laa ci yow te mbokk ndey moo koy jur. Loolu la way bi mooy way bi mu way Thione Seck moom. Waaw, mu ne ko man xam naa ni garab ci kaw lay fekkantee, wante tamit tereewul yaay suñu mag. Assane moo ko wayoon loolu. Thione Seck tamit delloo ko way wi.
Ndeysaan.
Wax ko tamit nit ñi dégg. Kon tey su fekkante ni Assane Ndiaye dafa ñëw fii, Assane Ndiaye bu àndeek Waly dafa war a ànd ak moom, bu àndut ak Waly dafa war a ànd ak Waly. Parce que ki la gis nga tey soo nit bu daa ñay buy xaal tubéy ju réy doom jaa tax.
Waaw.
Tey jii su ñuy lebalante kóllëre, Aliou, Yàlla nag bindul jaamu Yàlla yi pour ñuy deewandoo. Kenn ku si nekk li nga lebal sa moroom na la ko fay si sa njaboot.
Boo dëddoo.
Waaw, te defe naa ni Thione Seck daal, Seck gépp, kenn ku si nekk am na fu mu jaar ak yow, du dëgg? Te ñoom ñoo bokk seen Seck, ñoo bokk seen Seck. Assane nag da doomu ndeyu Thione Seck la, te mbokk ndeye koy jur, chaque jour mu wax ko quoi. Kon loolu moom lu ko war la bu ko defaree Waly, su ko encouragé tamit lu ko war la. Waly Seck su joxee Assane Ndiaye tamit ku ko war la. Parce que am na way yuñ daan way ñuy def genre xalam boo léegi boo ko kiiyee Waly mu ngi fa toog, image bi mi ngi fi quoi, nekk booy bu ndaw kee di way, Mapenda di aw, Assane Ndiaye di aw, Ndey Mari Ndiaye gaw la ca wet ga, coon xalam la ko defoon, yaa ngi dégg.
Loolu daa mel maa ngi koy gis ci YouTube.
Waaw, xam nga tey booy toogaat di wax Assane Ndiaye dafa dem seeti Thione Seck, mu dem si bàmmeelam ñaanal ko, loolu wax bu yàqu la, lu ko war la moom, yaa ngi dégg. Parce que tey lii bi muy ñëw ci coon it coon siiw ci siiwu Thione Seck ak jàppale Thione Seck tax na yoonu Assane Ndiaye gaaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Loolu la rek waaw.
Am na solo ci kooku nga xam ne moo di Assane.
Tey non tey
Ah, Jimbori nan lañ ko jox, nan lañ ko jox chemise bu rafet nii ak mbaxana.
Non mais amul dañ ko jox chemise bu rafet, dëgg la, dañ ko jox chemise bu rafet bu am classe, mais.
Waaw kay, station bi.
Dañ ko jox chemise bu rafet bu am classe.
Waaw.
Donc li ko nit ñi xamee ba bëgg ko ba tax ñu koy seetaan Feeling Dakar ak kàddu yu rafet yi, kàddu yu teggi ne bu mu dindi mbaxana moomu di sol bii.
Non, mais mbaxana bi kii dafa nandul, mbaxana bi léeg-léeg du génn de.
Non mais mbaxana bi dafa war di génn parce que nit ñi dañ ko bëgg.
C'est que des fois ci yenn kaay la koy génne, mooy kaay.
Eh xoola même, xoola yow moom mënuma laa comprendre, yow sa chemise longue manche.
Oh.
Nga mel ni ku nekk ci hiver nii.
Waaw.
Ñun ñu ngi ci hiver bi.
Duggaguñu hiver kay, ndax fi ñu toon réew mi dafa tàng jër.
Déedéet, ñun suñu clim bi.
Tey meruma quoi.
Ñu ngi ci hiver.
Mbaxana bi
Jimbori.
Waaw.
Da nga doon bañ sa bëgg-bëgg.
Kii Aliou, waxal li ngeen.
Sa bëgg-bëgg.
Da doon bañ sa bëgg-bëgg. Léegi xale yi, sama gars yi nee nañ nañ ko génneel beneen bu bees, ñoom booga ak ñooñu.
Waaw, man koo ko génneel laa lay laaj, yow sax sabar ga ba mu daj woyoo fa bëgg-bëgg gi.
Gullal coxolaan.
Léegi
Xale yi nee nañ Jimbori gullal coxolaan, Jimbori tegal fii ko fee, gullal coxolaan, tegal tànk bi fee, Jimbori teg ko fee, nee ma jullal coxolaan, Jimbori jullal coxolaan.
Waaw, lii loolu.
Man
Nopp yu gudd coxolaan. Bakkan bu rëy coxolaan.
Man de man.
Leel bu sori coxolaan, xale yee ko wax de, man waxuma ko de.
Yooyu de boogaa bu ma ko waxee.
Jullool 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 gi dañ laa yeb de, jullool.
Boogaa.
Jëlal coxolaan kay. Yaayoo.
Boogaa laa wax de, boogaa si boppam boogaa.
Bi nag mooy flagrant délit bi nag.
Gars yi ouais, mais man waxuma de, bu leen ree de, waxuma de.
Boogaa boogaa si boppam boogaa bi muy wax.
Boogaa wala ñaaw gaa ni
Waa déglu ma, boogaa xaw ma ñaaw gaa. Musul dee de, mais romb na armeel gis ña fa tëdd. Way wi yow la ñuy yónni parce que nit buy xaru du xool si lu muy dal, te ndéegéey mii day xaru, moo tax ñu wayloo ko quoi. Yow ñoom yow la ñuy génnee sarax quoi, garaawul, waa wayal rek.
Jullal coxlaan.
Bëgg-bëgg ga de doxul parce que bi mu defee anniversaire bi xaw ma lan dekkil may ñu ko tax mu way ko fa.
Non mais parce que Non, parce que dekkil aar bi, xoolal, fecc la woon, wax ji warul woon a bari. Te nit ñi gis nañ ci aar, gis nañ ci culture.
Yow daal.
Ah, gis nañ ci jeunesse bu génn.
Xaw ma Baara Mbay, xaw ma lan, waaye yow de yow Baara Mbay.
Nee na ko jullal jullal coxlaan. Yaayooy, nañ dem ci roi di mbalax Youssou Madjiguène Ndour, borom Impact Safa Group.